Bi ñu ñëwee, bokk na ci liy ware ne ils sont de très bonne foi. Dem nañ ba propose Pape Diouf Fall ne ko: xam nga lu ñu bëgg? Ñu ne ah. Ñu ne ko dañoo bëgg léegi ñu créer une commission d'enquête parlementaire. Parce que ñoom nee na li leen metti mooy non seulement dañ leen a dàq ba pare di wër di yàq seen der. Di wax ne ay toog muy dox lañ, ay recommandé lañ, ay amuñu diplôme, xamuñu lii, xamuñu laa. Li doyen wax du ma ko ci génnee, néew ma ñëpp ils sont dans une même situation. Am na ñoo xam ne effectivement c'était des recommandés, te ñeem ñi leen di reprocher loolu, ñoom eux-mêmes ce sont des recommandés. Donc kon logique pour logique sax loolu mën na bañ a taxaw trop. Parce que dañ leen dàq parce que APR lañ bokk, ñi leen ñi ñu jël dañ leen jël parce que Pastef lañ bokk. Kon donc déjà même raisonnement boobu sax mënul aboutir. Mais ñi ma gis, wax dëgg Yàlla.
Foofu sax doguma la, d'accord ma aussi ci benn mbir. Dindi nit ne Pastef la bokk moo tax nga dàq ko, ba pare jël nit
jël nit teg ko fa.
Waaw, maanaam loolu aussi daf cee am.
APR la bokk moo tax nga dàq Waaw, jël keneen
Loolu am loolu aussi ñoom loolu aussi daf cee am. Te ñoom wax nañ ak lu xam nga déjà ku dem ba proposer commission d'enquête parlementaire mooy wóolu nga li ñu wax. Parce que ñoom loolu li ñu bëgg, parce que ñoom ils ont été victimes doublement. Non seulement xañ na la sa liggéeyukaay, ba pare dem da ci télé yi ne yow moom daanaka toog muy dox nga woon, maanaam daal li nga doon lekk maanaam riba la. Xam nga loolu tamit dafa grave.
Dafa doy waar, oui.
Donc moo tax kuy proposer ñu créer commission d'enquête parlementaire, ñu xool ci bérébu liggéeyukaay yooyu, CDC, port, FERA ak feneen ak feneen, ak ba ci yenn ministères yi aussi, ñu xool kañ lañ fa duggoon ñoom, yan contrat lañ fa duggee woon, ñu xool seeni performance ak seeni résultat. Su boobaa danañ xam ndax kan mooy toog muy dox ak kan moo ko doon.
Même seen assiduité par rapport au travail également.
Am na ci koo xam ne moom lañ consacré woon meilleur élément de l'année ci ñu ndax, mais kooku mënoo leen toog muy doxal sama sëriñ. Donc pour wax la ne wax dëgg Yàlla, man li ma ciy wax, c'est été témoin, un témoin oculaire, maanaam toog ñuy wax. Wax na lu am solo. Keroog am na ñu ñëw ci jotaay bi parce que amuñu paas. Yaa ngi dégg? Donc pour wax na la am na loo xam ne buñ la koy wax ba un certain moment, boo nekkut ci place bi doo ko xam, wala soo ko fekkee wutoon doo ko xam, doo ko gëm daal. Boo nekkee à l'écart mu nga yaakaar ne ñuy politique lañ wala nangam ak nangam. Waaye boo leen kii ñu wax, mais néew na ñoom kuñ seeti nga wax ba dem te amuñu tur ay ronkoñ. Moo xam ne ñoom ñu ñëw wala mooy ñoo xam ñi ñu fekk si keroog, ça a été vraiment da nga xam ne dafa am loo xamante ne wax dëgg Yàlla, buñ la joxee état encore une fois, ne la yow da nga am même devoir def création d'emploi, mënuloo ko, au moins defal préservation d'emploi aussi. Mais ni l'un ni l'autre moo def création d'emploi, mënoo même def préservation d'emploi. Non seulement nga dàq ay gor, amul benn base lu may il appartiendrait à un parti politique.
Am na maire boo xam ne dagguma la, def na lu mat 16 ans au CICES. Ñu dàq ko, appartement la jël. Yor ñaari doomam. Elle est divorcée, mooy fay jàng doomam yi, mooy fay appartement am, ñu dàq ko. Otoom nee na ma daf ko gaare parce que am mun mënatul jënd carburant. Fooy jëlee carburant? Mënatoo fay sa jàng doom. Ay doomam ñu dàq leen école ba pare jox ko sommation pour mu génn ci appartement bi. Donc nag jàpp ne ñii dañoo jege Macky Sall wala tout simplement def ba pare un discours arrogant. Ñu ko doon dégg ci Fadilou Keita, di ko dégg ci Waly Diouf Bodiang aussi, ci ñoo xamante ne dañu ñàkk seen liggéey aussi vraiment.
Gis nga ñi ci bokk CDC dañ lay wax même Fadilou Keita la moment bi ñu ko tëj yëpp, bi mu génnee droit bi yëpp dañ ko koo fay. Te pourtant mën nañ ko bañ a def, dañ ko fekk ci logique am moom, parce que boo am na fu mu bokkoon te xam nañ ko. Donc li doyen wax du ma ne amu ci. Effectivement xëñ na am na ñoo xamante ne jëloon nañ leen parce que ay clientélisme wala da ngaa bokk, loolu moom weddiwuma ko. Mais dafay am ñoo xam ne te ñooñu ci gën a bari, ñoo xam ne dama leen a xam, parfois sax nga échanger ak ñoom. Mais da nga xam ne ñuy wax dëgg Yàlla, même politique sax du woon ci mbir moo xam ne dañ cee fasoon. Mais nag loolu buñ doxalee loolu, mais ëllëgee sawaay keneen ñëw, est-ce que parce que bëgg nañ subir le même sort? Dañ ko xool ci loolu rek. Donc aussi dafa am loo xamante ne c'est le minimum. Gis nga démocratie maye na fu la neex nga bokk fa, pourvu que rek nga respecter les règles. Bu loolu xasee am, amuñ droit di la reprocher quoi que ce soit. Vraiment ba di la xañ ko xam liggéey Sénégal, boo xañee kenn liggéey, beneen di ba ne fukk ngi ci ginnaawam.
Très bien.
C'est grave vraiment, c'est triste aussi.
Merci beaucoup. En une minute, par rapport ak situation économique bi, gis nañ DER ñoom ñi ngi séddale lu tolloog 5180 moutons ñu koy séddale si jamono jooj noonu nag xar seer lool Sénégal. Boo ko méngalee sax ak Tchad, ñoom gën fii moo gën a seer ba muy ñeenti yoon. Sa jàngat si situation bi ni mel ak DER, affaire boobu nga xamante war nañ ko
Xam nga daanaka tout est économique. Gis nga économiquement boo demut, maanaam daanaka leneen loo laal du dem.
Xam nga état, wax dëgg Yàlla, rôle am jënd ay xar bokku ci. Da ngay créer situation boo xamante ne bu jënd jotee, Sénégalais bu ne dina am lu mu jëndee xar. Loolu soo ko mënut, daanaka taxut ñu, sinon mën nañoo fal. Gisoo bu woon loola, bu ñu waree fal, mën nañoo xëj dugg ci mbedd mi rek, koo ñëkk a jot ne ko ñëwal toog. Parce que bu lay fal mooy c'est parce que dafa am une situation bu fi nekk. Am ñu fi nekkoon, yow nga ne ñooñu mënuñu, amuñu xam-xam, dañoo ragal tubaab bi, dañoo lii, dañoo laa. Ne man man naa. Ba à tort ou à raison nit ñi gëm la ci loolu. Soo ñëwee da ngay teg de solution concrète. Mais wax dëgg Yàlla, état bu ñu demee ba naan day leb lay xar, loolu certificat d'échec la.
May xar.
Parce que du woon rôle am en réalité. Loolu mësta xaw Sénégal.
Musta
Wax dëgg Yàlla, li doon li baaxoon mooy man autosuffisance bi wala souverainisme bi ñu doon wax léegi, ba ci njëkk mooy aussi, à part état de droit, ba ci teg mooy nga am souveraineté alimentaire, am ko ci élevage, am ko ci nangam. Mais ba fi may wax yow, ban acte lañ teg bu lay rassurer ne la fekk déwén danañ am tey suffisance, autosuffisance en mouton, dañ ko am en ceci ou en cela? Rien du tout. Finalement donc da ngay gis ne ay solution wu taxale ci lañ nekk, mais loolu mënul, ça ne peut pas tenir longtemps, wax dëgg Yàlla.
Très bien.
Donc économiquement ñun, wax dëgg Yàlla, ci ni daanaka ñu ngi sous perfusion quoi.
Doyen Moussa, ay ca sa gis-gis si ni mel DER ñuy séddale.
Xam nga, tout à l'heure rek maa ngi ciy wax ak Khoudia.
Rougui.
Rougui, waaw, tout à l'heure maa ngi ciy wax ak moom effectivement, xam nga.
Pour les plus vulnérables.
Waaw, c'est vrai que c'est une situation quand même un peu complexe. Xëy na ñoom aussi dañoo xalaat ni ci cadre dimbali la, mais soo ko seetee en fait, est-ce que doo gën a sonal sax góorgóorlu bi? Parce que moom mën na la jox 28 000 francs, nga jox ko xar mu tabaski, mais xam nga su fekkee 150 000 francs la, après da nga koy topp pour mu fay la. Ah, donc est-ce que après dina ko am? Parce que maa ngi koy wax tout à l'heure, maa ngi ne après tabaski bi di nga gis ñu bari ñoo xam ne souvent dañ leen di poñe ne la fay ma, ñii ñu yóbbu leen devant la barre, xam nga, pour tout simplement parce que mënuñoo respecter seeni créances. Sànq aussi elle me disait que bon, xar mu ñu leble sax du tabaski. Donc yooyu yëpp mi ngi ci. Mais nag li ma gis daal mooy, gis nga réew mi actuellement, qu'on le veuille ou non, il faut que ñu wax ko, réew mi dafa metti.
Dafa metti.
Waaw, dafa metti, surtout ci góorgóorlu bi. Waaw, muy yow di man di keneen. On le ressent et que ñoom quand même jot na à ce que ñu créer ay fexe yoo xamante ni nit ñi dañu mën a au moins di ci gis seen bopp. C'est vrai que état mënul wutal nit ñi liggéey, mais quand même mën na créer ay kii yoo xamante ni ku nekk di nga ci mën a gis sa bopp. Aussi ñi nga xamante ni ñoom ñooy opérateur économique yi, ñu bàyyi leen ñu liggéey. Ñuy exporter di indi, ñu bàyyi leen ñu ubbi affaire yi, bàyyi leen ñu liggéey. C'est-à-dire que il faut que nit ñi liggéey pour affaire bi mën a dox. Parce que man je te dis une chose, gis nga actuellement ni depuis avant-hier maa ngi doon def benn enquête ci affaire xar yeeg yu mel noonu, mais gis nga, mais ñi nga xam ne ñooy jaaykat xar yi léegi gis ñu koy jënd. Nee nañu xar yaa ngi taxaw, mais gis ñu koy jënd parce que tout simplement les gens, nit ñi amuñu ko.
Les moyens.
Waaw, te nag nit ñaa ngi daw di dugg fu ne. Xam nga, man je crains sax fi mu toll ni accident yi bari, parce que sa xel dina nekk ci xar ba di ko topp tali bi ba ah mu ne mën la ci fekk. Donc yooyu yëpp c'est un problème. Je crois que daal il est temps que quand même ñoom seen bopp, gouvernement bi, ñu xam ne réew mi metti na. C'est vrai nag, gis naa benn affaire ñu def ko muy dimbali, maanaam joxe 100 000 francs xaw ma ñi nga xamante ni ñoo bokkoon ci ñoom ak des choses comme ça, mais loolu du solution.
État sax d'ailleurs benn ONG.
Li ñu war a fexe mooy Li Macky Sall daan joxe, xam nga tuuti encore kii bourse familiale bi, nañu fexe à ce que indiwaat ko, même su fekkee dañ koy réviser, xoolaat ko, parce que bon, qu'on le veuille ou non, waa ñi fi nekkoon ñëpp am na lu ci am na lu ci defoon loo xam ne, waaw, loo xam ne jaaduwul, mais ak nu ma dem nañ ko xoolaat, ñu xool ñi nga xam ne ñoo néew di doole yi, mérité nañ ko, ah, ñu leen di am lu ñu leen di jox, parce que nit a ngi sonn. Yaa ngi dégg, actuellement nit a ngi toog añul, du reer, du reer. Yaa ngi dégg, ay nit a ngi dund loolu ci biir Sénégal. Yaa ngi dégg, moo tax je dis souvent, wax souvent ñu wax ma leen soit ñun am nañu chance di ndékki, di añ, di reer, nañu sant Yàlla. Mais y a des gens suñu ndékkee duñu añ, wala suñu añee duñu reer.
Très bien.
Loolu nag war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Loolu daa mel ne yow xam nga si dara bi ay situation économique bi si.
Gobar Jaasi mooy togg añ tibb ci reer.
Waaw, moom moo am ci réew mi.
Ay ca situation économiquement mu dëgër lool si jamono jooj noonu, gouvernement bi def nañ jéego, xëy na comme doyen dafa jàpp ne xëy na def nañ ko, mais d'un point de vue xëy na mën na gaañ aussi ñi nga xamante ni ñoom lañ koy jox. Te aussi beneen affaire daf si laxas, mënul tabaski wala.
Non, man kay yaakaaruma ne loolu mën na tabaski, xarum lebele loolu goo ma ne mën na tabaski de. Xëy na nag Dinañ ko laajte.
ku mën mu wàcc na la.
Nañ laaj borom xam-xam yi ba xam lan lañ ci xam. Mais li ma jaaxal moom, DER, levier économique, levier économique à agence de distribution de moutons, c'est bizarre. Et puis DER sax, Abdou Aziz, loolu du ay prérogative am. Xam nga yow, xar moo xamante ni déjà bala nga cee jot da ngay dugal caution 28 000. Bu Tabaski gi passé, bala ngaa reesal xar mi, ñu woo la téléphone wala mbaa ñu yónnee la message ne la kay fay 150 000. Mais man je préfère di dem wuti benn pël pël bu 50 000. Bee boo naa ci reer bisum Tabaski rek mu jeex, mais l'essentiel mooy tuur deret. Mais góorgóorlu boo xamante ni yow, bu ndekkee du añ, wala bu añee du am lu mu reeree, day gobar jaasi togg añ tibb ci reer, wala bu ngoonee mu dem ca mère fonde wala mu dem ci mère cere, nga ne ko kaay jël xar ci prix boo xamante ne déjà 150 000 plus 28 000, déjà loolu ñaata la? Ah, loolu mën nga ci am xar bu yem ba desal ba jënd soble, pomme de terre. Donc moi je dis que ni bu dee dañuy dimbali Sénégalais yi, nañ ko def de façon gratuite te Yàlla rek tax. Ñu xool néew di doole yi nga xamante ni amuñu, ñu wut ay xar ñëw jox leen ko. Waaye ñëw indi 28 000, nga indi 28 000, ñu fayee lebalee la xar 150 000, nga war a xottil say doom. Soxna yi nga xamante ni ñu ci bëri sama classe gi, compréhension zéro. Yàlla boo leen redoubler woo, redoubler loo Korité nag, Tabaski dañ naan la xottiloo ma woon Korité, Tabaski da nga may jox lu ma xottee. Mais y a des femmes qui sont comme ça, amuñu benn compréhension. Donc charge yooyu yëpp tegu sa kaw ba pare, nga war a Tabaski lundi, mardi nga dem di fay DER. Mais wax dëgg fa Yàlla, il faut savoir raison garder. Loolu du ndimbal, loolu gën a sonal góorgóorlu bi la, parce que déjà xale yaa ngi fi, soxna saa ngi fi, so yeneen ak yeneen a ngi fi, ba pare Tabaski ba pare mu war a wëlbatikuwaat di fay DER. Loolu gën a sonal Sénégalais bi la. Mënoon nañ ko def rek te Yàlla tax. Quand bien même le nombre ne compte pas, c'est l'acte qui compte. Ñun nombre de xar yi nga xam ne moom la ñuy mayee compté wul, jëf ji moo compté. Même bu dee 100 moutons, 200 moutons, 1000 moutons, ñu jël ko ne lii kat dañuy xool les couches les plus vulnérables. Boo demee quartier bu ne, chef de quartier bi xam ne kër yi nga xam ne bu ñu añee du ñu reer, bu ñu reeree du ñu ndékki. Chef de quartier bi mun na la defal un diagnostic ne la koñ bi de ñi ñëw ci gën a sonn, parce que ndimbal yi sax du ñëpp la ñuy jox. Ñun suñu kër par exemple, bu ñuy dimbali, c'est pas pour me vanter, du mosuñoo dimbali. Ñun politiciens yi, soble ak pomme de terre mosul dugg suñu kër, parce que xam nañ ñi ko gën a yelloo. Nga jël ñooñu may leen xar te Yàlla tax. Je pense que loolu moo gën foofu nga leen di joxeloo caution ba pare, Tabaski passé nga di leen fayeku. Loolu pour man politique tout simplement la, c'est une forme de communication, c'est très mauvais, c'est pas bon, Aziz.
Merci beaucoup. En tout cas am na solo lu si mën di am daal moom, séddale bukki bi njuur bi sàmba, loolu moom séntuwuñ ko si, te ñuy ñaan aussi ñu bañ a daanu si pièce boobu. Amoon mbégte dalal la bu baax a baax, Abdou Khadre Diop, les serviteurs. Bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw Abdou Aziz, di am mbégte comme ni nga ko waxee, di ñëw ci kër gi di waxtaane Sénégal. Di ñaan rek lu ñu fi wax Yàlla na nekk njariñ, parce que loolu moo ñu tax a jóg. Même fii, même si bu fekkente ne léeg-léeg mën nañu wuute xalaat, mais ñun ñëpp ku ci ne da ngaa bëgg Sénégal baax. Kon maa ngi am mbégte bu baax.